Pro.
Ngeen bàyyi suukar ak yàpp. Bàyyi leen suukar te ngeen bàyyi yàpp, parce que sucre bu ñu ko jëlee ci kaan bi wala ñu jëlee ko ci betterave bi, gundu xataal ko ba mu cristallisé. Léegi soo ko yàggee lekk rek, di nga dem ba sa pancréas bi dootul mën a sécréter insuline bi nga xam ni moo koy digérer. Diabète ubbeeku. Li tax ñu lay tere suukar bi, du suukar bi dafa baaxul ci yow, mais li ko daan reesal moo nekkatul. Su ko defee, soo ko jëlee nag, foie bi daf koy jël yóbbu jox ko rein yi. Su demee du ko mën éliminer, mu retourné waat nag ñëw nekk toxine ci sa kaw di la bëgg a rey. Bàyyi leen suukar. Ak it bu ngeen dee baxal saxaw, ngeen def ko xob yu yem. Waaw, boo ko miinee dana dem ba mooy dàq bi sax suukar. Yàpp nag, waxuma nga bàyyi ko totalement, mais bu ko lekk bis bu nekk. Lu tax? Parce que estomac bi, pour mu digérer ko, effort bu rëy lay def. Su comme estomac amoo ci ñaar, benn rek nga ci am. Bis bu crevé nga toog, ballonnement di la bëgg a rey, géex di la bëgg a rey, naan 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 ngeen a naan Phosphalugel ba nirootu leen nit.
Maktoum Pro.
Ah, te Phosphalugel, mais miel moo ko gën a efficace. Lem day faj góom. Boo ko diwee ci plaie trois fois mu régré. Lem day faj bay faj góom. Boo amee plaie bu të taab bu lànk bañ a ñor, diw ci lem, 3 fan mu dem. Ulcère boo ko amee, def kuiru lem pendant un mois, dootoo ko yëg. Ni Yàlla moo ko wax: wa awxa rabbuka ila naxli, ah, wa awxa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibali buyutan wa min alshajari wa mimma yaarishun summa kuli min kulli samarat fasluki subula rabbiki dulalan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas wa rahma.
Fa tabaraka allahu ma sha Allah. Mbokk yi bàyyi xel seen label Maktoum Pro, kàddu yu am solo yi lañu leen indiloon tey, mu jóge ci jëmm ju tedd, di kilifa gu tedd, di Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour Sy Ibnu Mam Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla guddal fanam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk yu mat a bàyyi xel, loo xam ne ku ci nekk daa ko soxla. Pharmacie Chifa la. Mbokk yi, kàddu yaa ngoog, seen mbokk loon Mame Cheikh Ahmed Tijani Diop ci seen label Maktoum Pro. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maktoum Pro. Téléphone 77 417 70 78.